Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Salaamaaleykum. Daara Al Himma, maa leen nuyu, di leen ziar ba di ziare mbokk yëpp ak daara yi dugal nañ fa benn vidéo boo xam ne xam naa ci ki nga xam ne comprendre moom man na ki comprendre nag day xóotal aw doxalinam ngir gënu ko yaatal ci ay afaq. Mooy li ñu jublu rek mooy vidéo bi fekkoon dañ ne Côte d'Ivoire la jógee wala Guinée wala yi nga xam ne ñoom seen démographie wala seen wàllu population daal tollu neen ni du am impact. Waaye nag bu dee seen waaye moom lu fa jógee rek dañ ko war a jàngat jàngat bu xóot, ndax ñoom taasir bi nga xam am nañ ko ci wàllu doxalinu àddina, ndax dañoo bëri luñ dugg nag ba jox ko yitte loola. Képp koo xam ne yow réew nga moo xam ne boo demoon ci Chine sax mën naa am yow doo feeñ moom 1 milliard 400 nangam million. Loolu luñ dugg rek day mat a bàyyi xel. Loolu rek moo tax ñuy def benn kii article yi ñu dugal am yoo xam ne yàgg lool la ngir ñu wane ne loolu li ñu dugal léegi du gan daal ci Chinois yi ci seen doxalin. Ki nga xam ne commandant politique militaire la ci français nekk Napoléon Bonaparte avertir woon na mooy defoon na at wat ni ko daal benn bis ci wàllu Chine ne grand peuple la boo xam ne nii day nelaw daal Chine waaye jëmam population te loolu Chine ba tey ña nga ca, ndax ñoom bëri na yoo xam dugguñ ca. Mooy population bu rëy rëy la, réew mu rëy la moo xam demee ñu nelaw, waaye bu ñu yeewoo nag dañ teg monde bépp defet, waaye danañ yëngal addina bi daal. Waaw, loolu nag jàngat bi mooy luñ dugg rek mën naa bañ a feeñ, waaye luñ dugg rek mu ëpp. Loolu lay koy inna siina ximlaaxu naim in istayxasa sa yaxusu al alam. Loolu mooy ñi ne tekk, waaye luñ dugg rek dana loolu dana am impact monde bi. Waaye ñu bëree bëreem nag moom séntu wuñu woon ne ci lu gën a lënga daal waxam jooju noonu dana yéegi frontière yooyu yi nga xam ni ci wàllu politique économie. Waaw, waaye nag ci wàllu consommation moom jéggi na ay frontière am. Waaw, frontière yi jéggi na ko ba nga xam ni amatul frontière ci wàllu gi naan lii la jëm lii la jëm, mooy wàllu consommation gi si di consommé jéggi na ay frontière. Bokk na ci image yi nga xam ne nii image xonq coy la ci yoon woowu yi nga xam ne ci la siin jaar, nga xam ne yoonu njaay àll la ci wàllu consommation li nga xam ne moo gaar mbaam yi, mbaam yooyu nga xam ne lañ dugaloon léegi, nga xam mbaam mi ngi koy jànkuwante ci Chine, loolu bokk na ca. Waaw, muy pàcc boo xam ne nii ci wàllu boobu nga xam ne image la boo xam ne ci wàllu Chine mi jëfandikoo njaay àll mi jëfandikoo mbaam, formé na loo xam ne daal kenn mënu koo xaaj-xaajaat naan def na nii ci wàllu état yi nga xam ne nii état émergent yi la ci Afrique ak Asie. Waaw, loolu consommé ak jëfandikoo gu muy jëfandikoo deri mbaam yi, der yi ci ay matières yoo xam ne nii dafa spécialisé wu ci wàllu faj. Waaw, ñu ko wax ijaaw. Waaw, Chine di produit nag moom dong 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 lu tolloog 5000 tonnes, 5000 tonnes par at ci wàllu deri mbaam yi, 5000 tonnes ci par at. Loolu kenn xamul ñaata deri mbaam lay doon. Waaw, léegi nag loolu mbir la. Waaw, li mu mbaam yi ci àddina bi boo xool daanaka danaan mën na daal 44 millions, waaye boo dee xool ci jamono ji nga xam moo jàll wàññeeku na bu baax a baax, bees na bu baax a baax a baax a baax ngir sàkku gi Chine di sàkku ci matière boobu nga wax ijaaw ko noonu dañ la matière la boo xam ne ci liggéey yu bëree bëri bëri, waaye bu njëkk dañ ne 44 millions, waaye wàññeeku na baax ngir Chine duggum dugg ci marché boobu yi. Waaw, du jaagee ne loolu rek mooy tax sax moo mën a sabab Chine ci wàllu wàññeeku goo xam ne gu rëy la ci limu yenn ci xeeti mala yeeg yooyu la, déedéet. Waaw, ndax am na yeneen mala yoo xam ne wàññeeku na baax ngir Chine da caa dugg. Du jaagee ne mbaam dong lañ naan moom lañ gis ne moom daa am ak wàññeeku baax a baax, déedéet, wàññeeku rëy, déedéet. Am na yeneen mala yoo xam ni wàññeeku na baax ngir Chine da caa dugg, mooy lu mel ne ki vaar yi, mooy ba ñu ñay yi. Waaw, ci Afrique loolu wàññeeku na baax a baax a baax a baax a baax ngir Chine daa duggoon ci wut ba ñu ñay. Waaw, wàllu marché consommation moom ci matière bi ñoo ijaaw ci marché Chine yi, loolu aajo woon na daal mu àgg ci 10 millions mbaam par at. Liñ soxla ñoom dëgg-dëgg ci wàllu mbaam dana àgg 10 millions mbaam. Waaw, ngir mën a ngir sàkku ñu sàkku Besoin yi ñu soxla dëgg-dëgg ñu mën ko satisfaire, waaw, ci seen marché bi ñu soxla. Waaw, loolu nag xayma ji ay millions millions dollars la. Waaw. Boo dee xool offre mondiale bi, li nga xam ne moom la alxardu alxaalami yi nga xam ne moom la offre mondiale bi mi limité woo rek ci 8,1 million mbaam. Waaw, moom la foofu mooy offre mondiale bi, alxardu alxaalami bi nga xam foofu rek la limité woo. Waaw, comme ni ko takk-takk yi nga xam ne moom lañ joxe wala statistique yi nga xam ni site bii ñuy wax Munazamatu Donkey Sanctuary yi, xam nañu ko wax noonu. Waaw, moom ci Angleterre laal ab site la boo xam ne nii, wala ab munazama la boo xam ne nii day moo def statistique yooyu. Ci misaal rek mooy buñ ne mbaam nangam la woon, siin dugg na ci wàññeeku na, ba ñu ñëwee nangam la woon, siin dugg na ci wàññeeku na, loolu moo tax ñu dugal kii bi di texte yooyu. Waaw, ya ko jiitu woon tamit noonu moom yooyu noonu dugal naa ñaar yoo xam ni tamit ci wàllu googu la aju, mooy anamu sax bolivien yi ci wàllu meew mbaam. Waaw, ñoom meew mbaam dañ ko considéré rek comme boisson boo xam ni magique la. Waaw, mu boisson la boo xam ni moom day mel daal li muy def ñoom daal kimtaan la moom. Waaw, yaxtabiruunahu masruban sihriyan yasna'u al-mu'jizaat bil jihaaz at-tanafusi. Xam nga ñoom dañoo gëm ne moom waa Bolivie yi meew mbaam moom miracle la daal ci wàllu système respiratoire boo dañuy kiimaan la ci. Waaw, te it ñoom day lu bëri dañu ko fegal daal ñoom Boliviens yi nga xam daal wàllu meew moomu, te meew moomu yi da ci bokk. Waaw, ndax day faj poumon yi. Inna xalibal xamir yasfi ar-ri'atayni. Waaw, wa yad'amu jihaaz manaa. Xam nga yooyu yëpp daal bu fekkee da caa bëgg système immunitaire yu mel ne yëpp ay yooyu da koy kii, te it day faj ay poumon. Loolu moom moo laa wax ci Mauritanie noonu rek, du yëpp dugal naa ko, waaye nag damaa dugaloon texte noonu rek te traduit ko. Waaw, nga xam ne nii daanaka ni wàllu médecine avancé ci mondial bi te ñëpp gis ko, waaye nag lii moom da ci saafara saafara soo xam ne moom kenn du ko laam-laameeti. Waaw, loolu lépp dugaloon naa fi yaakaar naa, ak loolu ma dugaloon texte boobu tamit nga xam ne day wan ne kaasu meew mbaam rek 1000 ouguiya la jar bu yàggoon muy 3 dollars. Junni ci ouguiya ci xaalis Mauritanie mooy 3 dollars. Waaw, loolu nag ci muxaataxa bi nekk ci Mauritanie ñu koy xarafaat. Waaw, foofu lañ ko daan jaayee. Waaw, waaye nag kooku da ko doon jaay famille yi nga xam ne nii ñooy dikk ngir bëgg a faju, moo tax mu ne ko daa jaayee loolu. Waaw, waaye nag fi ni nii passé na loolu, fi nii temps yi passé na loolu. Xam nga loolu laa ne nee naa 1000 ouguiya la ko daan jaayee, temps yi ne passé na ko fi nii, yéegal na ko ba ci 1000 ouguiya. Waaw, ci benn kaas mooy ci benn kaas boo xam ni moom lañ weccee ci 1000 litre bi kii benn 1000 litre ci junni boobu nga xam ne moom ci la jaay 1000 litre, loolu 1000 la koy jaayee, 1000. Kon loolu yëg na. Waaw, benn ouguiya, waaw, 1000 ouguiya bi muy 3 dollars yooyu mooy benn kaas bi. Waaw, temps yi nag moom 1000 ouguiya la ko jaayee. Waaw, ci benn litre. Moom xam nga kii jaay tamit jaay dafa am condition, ndax bala laa mën a jaay da nga koy leer nañ ne client yi ñëw ne moom kat dafa am tawati sëqat yu mel noonu mu doon laa jaay. Ay fukki fukki famille ñoo ñëw ci fi mu koy jaayee noonu ngir jënd ay kaas ngir saafarawu seen doom yu mel noonu. Waaw, loolu nag mooy li nga xam ne nii ngir tawat dënn nag, rawatina ay sëqat ak yu mel noonu. Ñoom waa Mauritanie gis nañ ne moom loolu meew mbaam da koy faj. Mooy ma dugaloon daa yaakaar ne loolu la. Waaw, Rim Afrique nag site boobu moo toxal xibaar boobu yooyu maa ngi tudd daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu leen nuyu, leen ziar daal ma ñu leen ziar baax, alhamdulilah. Di leen ndokkeel ci weer wi, di baalal wax ñëpp rek, alhamdulilah, alhamdulilah. Waa di dugal yenn ay article rek yoo xam aju na ci actualité yi nga xam mooy xew ci Moyen-Orient bi, rawatina ay Palestine ak yu mel noonu. Di ñaan Yàlla def ci Sénégal jàmm ji fi nekk mu yokk ko. Suñ mbokk jullit yi nekk fële tamit te am na dal seen kaw, Yàlla teggil leen ko, ndax moom wa maa zaalika alaa llaahi bi aziz. Waaw, dara jëfu ci moom, dara diisu ci moom. Ñu leen ziar ba alhamdulilah. Yenn article yi nag moom di aju ci Al Jazeera.
Yéen ziar ba alhamdulilah. Di jaale nag journaliste boobu ngeen xam ne ko si woon la, mooy Hossam Subaat, nga xam ni muraasilu xanaata Jasira la. Dañ ko faat ci bombardé yoo xam ne dañ ko bombardé wii si ab otoom. Hossam Subaat gone la woon, kon yàlla ko yàlla dool yërmande. Al Jazeera moom xeex bi son nañ ci lool, seen gaa yi bëree bëri ay Ismaël Guul ak ñoo ñëpp daanaka kii nañ leen. Loolu la benn la ci bombardement yi tamit. Ku ne xam ne Israël bu koy def tamit day xool fa mu gën a méttee mu ko def, mooy li mel ne koor ak yu bëree bëree bëri. Waaw, rawatina ki nga xam ne mooy benn xafiir mu bon moom yi nga xam ne daanaka ñi gën a bon ci li nga xam ci la bokk. Yàlla yàlla toroxal moom képp ku ànd ak moom. Kon Al Jazeera moom yëf yi dal na ci kawam baax a baax a baax. Hossam Subaat moom faatu nag day wane bureau information bu gouvernement bu Bande Gaza nee na li faatoogoon ci ay journaliste boobaa léegi boo ko balantee ci génocide bi nga xam Israël mi ko def mën na 208 ci ay journaliste. Journaliste li ñu bëri bëri nit ku weex mooy occidentaux nekku ci, américain nekku ci, te ñoom ñëpp ña nga foofa noonu. Kon loola bu ñu nee du tayeef, yaakaar naa du neex a dàq ak tayeef la awalan wa axiran. 208 nga xam ne boo xoolee guerre mondiale première ak deuxième bépp boo leen boolaatee la fa dee ci journaliste yëpp boo ko boolee matul loolu. Guerre mondiale bépp la, mondial addina bépp, alxarb alaalamiya nga xam ne monde bépp ñooy xeex. Lii na asruq su ndaw soo xam ne nii 360 kilomètres carrés la lii xew fa, te fekkoon daa am ñeneen ñu ci faatuwaal da nga naan du tayeef, te lii ak tayeef la siibali la. Kon yàlla na yàlla toroxal ñoom ñi nga xam ñoo def jëf ñaaw yooyu di faat journaliste yi nga xam ne ñoom dañuy jàll ay xibaar rek. Ndax am na journaliste boo xam ne daa jëloon lam soloon summi ko daan ne li amatu njëriñ, ndax comme loo xam boo ko solee dinañu mën laa aaral dañ lay nii loolu day kii. Te bu yàggut dong Mahamadou Mansour moomu faat nañ ko ndax mi woon ci correspondant Palestine al Yawma. Waaw, moo tax nag ñoom ne association presse ak information internationale al muassasat as-sahafiya wal i'lamiya ad-dawliya ñi ngi demandé daal ñëpp taxaw daal ci seen responsabilité ñu war a jël ko ci scandale ñaawteef yi nga xam ni Israël mi ngi koy def. Israël du ku ñuy waxal, ku ñuy jëflanteel la. Yàlla na yàlla toroxal. Bu dee armée Soudan bi nag, al jaysh as-Soudan yi nee nañ faat nañ 45 min quwaati daxam asriya, force soutien rapide yi faat nañ ci 45, blessé nañ ay fukk ci opération militaire yoo xam am na ci dëkk bi ñuy wax Fachir ci wilaya Darfour ca nord ba. Kon loolu mooy lem foofu noonu ci Soudan. Soudan moom fan yii métti na lool. Bu dee vice président bu Amérique JD Vance mooy vice président bu Amérique, moo du mag sax, mooy ki topp ci Donald Trump. Nee na Trump daal sarse na leen daal ci mission boo xam ne nii nañ élargi bu baax a baax accord yi mooy Abraham. Accord Abraham boobu nag état yi nga xam ne ñoom la ñu waxoon ne ñoom la loolu concerné nag nañ ko gën a yaatalaat ba yeneen état bokkaat ci. Te Abraham bu ñu ko waxee dëgg-dëgg mooy diine yëpp benn lañ, ñëpp daal Ibrahima mooy seen bàyyi, kon diine Ibrahima loolu bu dee loolu kon kay ñëpp diine lislaam lañu war a ñëw, ndax diine Ibrahima moom mooy diine lislaam. Ñoom say say bon yi tax ma imaaraat ci jamono yooyu ci ginnaaw defoon na ci ay taxawaay am solo ci wut ay barab yoo xam ne nii jox na ko xalaat yi pour ñu mën faa jëmal loolu, def benn barab boo xam ne dañ fay def jàkka, defa église, def fa yoo xam ne nii ay cathédrale yu mel noonu nga xam ni luy tëttal ne ay jullit dañ fiy nekk am na fa, luy tëttal ne chrétien dafay nekk, luy tëttal ne juif dafay nekk, fii vidéo fa nekk, fii weer, fii croix. Loolu am na kii am na imaaraat yu mel nii moom xalaatam da ciy dugg ci 100% te financement ba tamit loxoom da cee nekk. Waaw, ba ci Hondos yi rek, Hondos yi ma defal nañ leen foofee fu ñuy defal seen fi ñu jaamoo seen i kii ba tax boobu àggoon na daaw jéeg xuma daaw ba Narendra Modi mi premier ministre bu Inde bi ñëwoon na inauguré ko. Te Hondos yi ñëpp ay jaamukat xiram lañ yoo xam ni ñoom mënuñoo tolloor daal ci islam.
Waaw, lim ay mbir la yoo xam day kii. Kon daal ki nga xam mooy naayib rais Amérique yi nee na Trump kallafana bi muhimmati tawsiih ittifaaqi Abraham wa idaafati duwalin jadida ilayha. Kon loolu mooy tegtal na mbir mi ñoom dañu gën a élargir bu baax a baax pour ñeneen mën cee bokkaat. Te loolu mooy ndataata la caaxaan, ñëpp yam, ñëpp yam, loolu du wax. Waaw, loolu yëpp daal ci ay kii la bokk. Waaw. Waaw. Moom ki nga xam ne nag mooy ministère de l'habitat bu Israël, muy wasirul iskaan al israeli Yeta Sahaq Goldknopf, moom indi na ay coow lu bëree bëree bëri ak mero métti métti woo xam ne nii mer boo xam ne yaata yaat la. Ginnaaw boo xam ne dañu ko gis daal mu ne ci biir xoro yi diim yi ñuy way muy fecc ci seen biir di leen encouragé pour ñu bañ a nangu lii nga xam ne nii gouvernement Israël da ko lancé. Moom de kon loolu kenn musu ko gis. Waaw, nañ daw ci service bi nga xam ne dañ ko ba teg mooy recrutement forcé boobu. Waaw, wala service forcé boobu mooy al xidma al ilzamiya boobu nga xam ne moom recrutement forcé la doon. Moo tax ma ne ñun dañuy wax nag mooy namootu wala tajannadu, dañuy fàttali waaye kenn duñu recruter def ñu ay soldats. Loolu wasiru iskaan al israeli moo ko kii namootu wala natajannadu mooy dañuy fàttali waaye kenn duñu def at-tajniid al ijbaari yi moom loolu kenn duñu ko def. Kon loolu mooy tegtal ne gouvernement Israël ñu bëree bëri ci wax te ay du bëri. Bisimilah. Waaw, loolu moom mooy kii bi. Li nga xam ni mooy Sami Abi Sori nekk njiitu wàllu politique yi ci bitim réew ci haraka Hamas. Waaw, moom sax ay jamono bu yàggoon moo nekkoon porte-parole Hamas. Njëkk may xam ay Abu Ubayda yi, Abu Ubayda Sami Abi Sori mii moo nekkoon porte-parole Hamas. Ko mën a wax la. Nee na li am jamono ji ci bande Gaza mooy li gën a ñaaw ci li xewoon ca 15 mois yi jàll, ndax ay génocide la boo xam ne nii, ay faat yoo xam ne nii lépp mi am ci terrain bi bis bu set mi xew. Maa yajri fi Gaza xaaliyan absahu mimma xadasa xilaala 15 shahran almadiya. Loolu moom mooy kii. Kon yàlla na Yàlla toroxal Israël. Waaw, lii nag lépp boo ko dee interprété, di ko leeral, di ko faram-fàcce, li muy tegtal rek mooy menaces yi nga xam ne Trump na ko menace wane day ubbi jahannama. Loolu kon loolu lay doon. Yàlla na Yàlla toroxal jahannama, yàlla na Yàlla toroxal Trump dugal ko ci jahannama jooju nga xam ne moom hum asaabul jahim. Waaw, ñoom ñooñu nga xam ñoom ñoo asaabul jahim. Waaw, ñoom Trump ñoo nga xam moo tax ñu bëgg aw sawara. Bismillah. Yi nga xam ni mooy Hadnaan Abu Xasana nekk al mutaxaddisu bismi wakaalat UNRWA, mooy ki nga xam mooy porte-parole asa boobu nga xam ne nii moo bor ci Nations Unies. Te an mi état Israël taxawee ca diwén si lañ ko taxawal, mooy 1948 la état Israël taxaw, 1949 lañ ko taxawal, muy koo xam day jàppale ñi nekk foofu noonu yi. Moom Hadnaan Abu Xasana moomu ni maa ngi wax léegi ci historique yi UNRWA sax, nga xam ne daanaka ab wakaala la boo xam ni pour développement ak jàppale palestiniens yoo xam ñoo ne doole ak ruq-ruq yooyu yëpp moo ko tax a jóg. Day wax nag moom ci ay ihsaiyaat, ay statistiques yoo xam ne nii ci wàllu ñi faatu. Nee na xadadul muwassafina al aamilina fil munazamat al umamiya wa dawliya allasina qutilu fi Gaza yuqaaribu 320 muwassafan. Nee na limu fonctionnaire yi nga xam ñooy liggéey ci organisation Nations Unies ak internationaux yi, organisation internationaux yi nga xam faat nañ leen foofu ci bande Gaza mat na 320 fonctionnaires. Ñooñu la ilaha, 320 ci ay fonctionnaires yoo xam ni ñiy liggéey ci munazamat al umamiyya yi, mooy organisation Nations Unies yi yoo xam ni faat nañ leen. Kon nag comme loolu doy waar la. Waaw, kon loolu doy waar la, doy waar loo xam ni du mujj fenn, ndax ñi faat foofu daa ñu bëree bëri fii nii duñ nekk ci réew yu am solo yi. Waaw. Seet Israël bon nañ. Ah, man de xam naa doy waar. Waaw, loolu daal moom doo xam doon daal. Kii nga xam ne nii mooy actuel premier ministre bu bees bi bu Canada, article yi ma wax yëpp nag ci Al Jazeera la.
Al Jazeera jàllale na jëlee ci Bloomberg, mu jëlee ci chef de gouvernement bu Canada, nee na Trump yuridu taxtiimana xataa tatamakkana al wilaayat al mutahida min imtilaakina. Moom daal li mu bëgg mooy écraser ñu, yàqte ñu ba tax Amérique li mu bëgg ci moom, li mu bëgg ci ñun mu am ko, waaye déedéet. Nee na nag yuridoona quwwatana wa mawaaridana wa miyaahana wa ardana wa baladana, waaye lakinnahum nag lan yaxsulu alayha. Liñ bëgg daal mooy suñuy ressource ak suñuy ndox ak suñuy suuf ak suñu dëkk, lépp daal moom lañ bëgg daal, waaye nag loolu mënuñoo fexe fa am ko. Loolu la actuel premier ministre bu Canada bi wax. Waaw, bu dee saay-saay bon bi nga xam ne mooy Steve Witkoff, nga xam ni mooy al-mab'uus al amriki ila sharq awsat, mooy envoyé américain bi nga xam ne moom lañu envoyé ci sharq awsat ngir mën leen faa doxal lañ la seen intérêt. Moom na xam nga nee na al wilaayatu mutahida taxifu ila jaanibi dawlati Israël, te nee na haasa iltisaamun kaamil. Waaw, léegi koy loolu mooy yi fi moom ku yaakaar ne moom nii la demee, yow yaa ngi nax sa bopp rek. Nee na Amérique moom day taxaw ci peggu Israël, te loolu engagement la boo xam ne bu mat sëkk la, boo xam ne da koy jël ba mat. Waaw, fu Israël joxoñ mu joxoñ fa, fu mu xool mu xool fa, fu mu dox mu dox fa. Loolu daal moom xam naa ne moom mooy loolu rek, ndax te haasa iltisaamun kaamil, loolu engagement bu mat sëkk la. Waaw, Hamas nag nee na amoon na bépp occasion rek pour mën a désarmer wu ak nangu proposition yi nga xam ne nii joxoon nañ ko, mooy ci cessez-le-feu bi, te loolu mi matoon 50 jours, mooy weer ak 20 fan. Waaw, jamono jooju nag amoon nañ possibilité mën a discuter moom ci wàllu désarmé ak cessez-le-feu boo xam ne nii xod na nihaaiya lay doon. Loolu bu ñu ko defee Hamas, bu ñu ko defee ma xam ne ñoom seen bopp yi ndox nekku ci désarmé wu, bu ñu ko defee rek national asliha, bu ñu ko defee ma xam ne ñoom yoruñ ak xut na nihaaiya, cessez-le-feu boo xam ne définitif lay doon. Waaye ñoom de Witkoff nee na amoon nañ possibilité, waaye ñoom Hamas ñi lànk nañ loolu. Waaw, loolu nag moo tax nag guerre bi tàmbaliwaat, ndax loolu rek moo mën a nekk dafa albadil, ndax ñun liñ bëgg mooy jeexal rey gi. Waaw, waaye nag bëggoon nañoo xam ne leer nañ nag ci jamono jooju kan mooy kiy jalgati, te kiy jalgati nag mooy Hamas. Day kàcc, waxu dëgg. Li mooy tax man doo mën a nekk ci wax kii da wax li mu wax lépp dara du dëgg, dara du dëgg, lépp ay kii la, wax la ci ginnaaw dëgg la. Waaw, loolu la seet, waaw, den waar. Kii nga xam ne mooy saay-saay bon bii di Netanyahu, nga xam am nattu la, nga xam ni moom rajulun muntinun la, nit ku xesaw xunu la, Yàlla Yàlla toroxal te toroxal képp ànd ak moom ay xalaat. Benyamin Netanyahu jëm wax na ne Israël mi ngi jàmmaarloo ak sept front, waaye nag muy préparé pour atteindre victoire am ci ay noonam. Waaw, ndax nee na inna Israël tuxaaribu xala sept jabahatin wa innaha muzammimatun ala tahqiqi nasr ala ahdaiha. Doo ko am de, incha Allah. Al Jazeera léegi dañuy dugalaale sax ci wàllu xew-xew yi xamante yi daan xew ci Ramadan, ci wàllu saxaaba yeeg yooyu, di ko indi di signalé yu mel noonu, ak yenn xew-xew yi nga xam ne day xew di ko indaal léeg-léeg muy éphéméride. Waaw, mal al ahdaas al yawmiya yi nga xam ne day am, ñu faral di ko indaale ñu mel noonu. Canal 12, alxanaatu athanisata xasar, mooy canal 12 bu Israël bi, nee na premier ministre bu Israël Benyamin Netanyahu mooy rajulun muntin goog, rajulun muntin suñu tuwaa naan muntinatun bu saaxaa ka toxle bin mustaxjan, xam ñu ko waxee noonu. Waaw, marhahat bin saata zay bin muntina bu saaxaa ka toxle bin mustaxjan, xam ñu ko waxee noonu, waaye xasa rajulun muntin daal. Waaw, aqsaru aqsaru, waaw, ku salte salte la, ku gën a salte sa xasa xunu saay saay bon bi. Loolu nit ñi bañ dégg, waaye kooku mënu ma ko ñàkk a wax, ndax mënoo booy wax ci moom rek force damel daa am looy buux loo xam daal bu la bëgg la nga bëgg wax sax doo ko mën a wax am, ndax da kii daa bon a bon. Netanyahu nee na moom Canal 12 nee na premier ministre bu Israël Netanyahu jëmam amal na ay consultation ci wàllu sécurité, waaye am na ay diisoo daal ci wàllu sécurité ngir mën a gëstu yi nga xam ay tiitaange la ak ay ragal yoo xam ne nii ñi ngi koy ragal ci Turquie daal, loxoom bi nga xam dugg na si bu baax a baax Te contrôle goo xam ne Turquie mi ngi contrôlé ci Syrie lu bëri bëri daal. Loolu ñu koy jàngat ñoom di xool te ko taabal daal di ko waxtaanee. Waaw, ci jamono joo xam ne nii site bi ñuy wax Walla jël na ci ab source sécuritaire di wane ne Israël ak ragalam mi ngi doolee ko baax a baax ci Tel Aviv, ci jàmmaarloo boo xam ne ci boo xam ne nii mën naa am ci diggante Israël ak Turquie directement na ci Syrie. Ci ginnaaw nag gis naa ministère bu kii bi wane ne ministère bu Israël bi, gis naa ko faneen foo xam ne wane na fa ne ñoom jàmm lañ bëgg seen diggante Turquie. Waaye loolu moom ñoom buñ jékkuwul rek, waaw, buñ jékkuwul rek dañuy gis ñu laaj jàmm, ndax ñoom ñàkk jom, dañoo ñàkk jom. Fi nii gis nga seen soldat yi ko jàppale day wax wax ju kii, waaye ñoom buñ la jekkoo duñ la yërëm. Buñ xamee nekk nañ ci situation yoo xam jékkuwuñ moom da ngay gis ñu wax jàmm, waaye fekk boo ñu ngi ci pexe. Waaye ñoom ci loolu mooy ñoom dañoo bon, daanaka moom doy na waar daal. Al Jazeera nee na Israël jëmoom mi ngi lancé ci ay site ak ay point ci nord bande Gaza yu wuutee wuutee wuutee, li mu bëri bëri mi ngi faatu foofu, comme ni ko seen correspondant bi waxee foofu. Waaw, Haaretz tamit jëlee nañ ci Haaretz. Haaretz ab journal la boo xam ne nii ci Israël la nekk, mu jëlee ci Netanyahu. Nee na Netanyahu nee na li war dëgg dëgg rek mooy tekki ndomba tànkul conseil juridique bu Netanyahu, mooy al mustasaara al qadaiya, mooy conseil juridique boobu bu Netanyahu. Ndax ñoom ñëpp daal xam nga comme ay enquêtes yeeg yooyu, te enquête ñoom dañ ko fonk, te ñoom ñëpp ku ci ne dafa am ay document ak yooyu yoo xam ne day mel ne gàllankoor yi fii. Moo tax ku mel ne que Ronen Bar mi nga xam moo nekkoon raisu Sabak ak al mustasaara al qadaiya nga xam ne mooy conseil juridique bi, loolu lépp dañuy toog seen teg seen ndomba tànk, ndax loolu dañuy war ne seen loxo daa tàbbi ci ay kii daal. Waaw, ndax li ko waral mooy xam nga recrutement forcé boobu nga xam ne mooy at tajnid al ijbaar yi boobu nga xam ne dañu koy def ci Haredim yi. Haredim ne mooy ñoo nga xam ne pratique seen diine, wane ne seen yoon ko ci politique bi. Day mel dañoo génnoon ab loi ba ne force dañu war a recruter, recrutement forcé lay doon, at tajnid al ijbaar yi lay doon. Loolu nag day mel ne al mustasaar al qadaaiya bi am na ci wàll boo xam ni du ko ci suyee, xam naa looloo tax. Waaw, kii nga xam ni mooy ministère des affaires étrangères bu Israël, Gideon Saar, saay saay bon, yàlla yàlla toroxal, jadaxal lahu an fahu rek. Gideon Saar moom mooy koo xam ni moom yàlla ne dog ba kanam fële sànni ci àll ba xaj. Maa ngi jégalu ci baat boobu de. Waaw, lii fii bi fi mënoo ko ñàkk def fii fi Sénégal daal, ay affaire étude, ay déontologie, ay ni ñu koy waxee noonu yëpp ay kii, ndax ay bandi lañuy, ay bandi nga jàkkaarloo, du ay ñoo xam ni da ngay sóor say wax ci. Waaw, da ngay niveau bi nekk ñoom nga leen fekk si, doo nekk niveau bi nga nekk. Bu dee niveau bi nga nekk moom da ngay def ak waaw wasinil kalaama isaana ta wala takun sarsaata fi kul naa taxtu. Waaye nag lii leneen la ak wala yéen xawal lii kul naa fay na misi ak loolu ay wax la, waaye nag loolu dafa am fu ñu ko soxlaa. Waaye bu dee ñii dokki mi dokk rek la. Waaw, wa jawasoo tasri wax inda bëri in kaan laay fu mu xam nga fii moom ay kii la. Waaw, wala yéen xawal ku naa moom loolu moom xam nañ ko. Waaw, moom waxoo ne xusnan, waaye loolu li naa si xusnan la mooy nit ñi baax. Waaye bu dee ñi ay bandi la ñoo xam ne moom da ngay taral say kàddu bañ ndax ñun duñ nit tus. Moom Gideon Saar nee na alxarbu satatawaqafu gadan law taxallat Hamas xan aslihatiha wa afrajat xani rahain. Nee na guerre bi dana arrêté ca ëllëg ji nga xam ne nag Hamas dañ na ba si du ci daal ci ay ngànnaayam, te it bàyyi na prisonniers yi. Waaw, loolu daal moom nee na boobaa guerre bi dina jeex moom. Tey ñu kenn mënuñu obligé nag pour ñu mën a dugal ay aide ci bande Gaza. Fekkee Hamas daal moom dana jëf jëriñu ci aide yooyee, fekkee daal Hamas bu dugalee fa ay aide da ciy jëriñu, kenn mënuñoo obligé nag pour ñun ñu mën a jël ay aide di ko dugal foofee. Ak ñoo bone xalaat. Li war nag mooy ñun ñu faire face ak taxaw sampu jotu rek ne soccat pour Iran ak Hezbollah. Loolu la Gideon Saar wax, jadaxal la an foo say bon bi. Waaw, nit ñi daal dañu bàyyi xel xam ne ñii ñu jàmmaar doon duñ ay ñoo xam da ngay suur. Xam nga mbir mu ne ni lu ci ne rek da nga ko jox dayoo bu mu yor, duñ ñoo xam ne da ngay sàmmante ñoom ay kii, ndax wax mooy li gën a néew ci jàmmaar la ñoom. Waaw, jamono ñu ne da nga ko solo bu mi koy jot rek wal bas li kulli samaani maa laa yemoo. Ñii nag jamono ji mooy di wax ak ñoom wax ji bon a bon ji ñaaw ñaaw di leen toroxal da cay kii. Hamas nee na Israël jëmam day wéy ci crime yi muy def ci suñ otages yi nga xam jàpp na leen ci kaso ya. Waaw, bi ci mujj nag mooy faatu goo xam ne nii ki ñuy wax Walid Khalid Ahmad Dëkk dafa ñuy Salwaat ci province Ramallah, dafa faatu. Te cause faatu bépp mooy torture ak metti ak mettital ak mbugal méttee métti ak neenal guñ ko neenal, al ihmal at tibbi yi mooy neenal guñ neenal wàllu wér-gu-yaramam, te ñoom ñoo ko tey, al ihmal at tibbi al mutahammad. Li nga xam ne nag suñuy prisonniers yi nga xam Israël moo jàpp ci kaso ya, ñu ngi koy fiifur di ko daj ci ay mbugal ak mettital. Loolu crime de guerre la goo xam ne nii gu mat sëkk la, goo xam dara manqué ci. Waaw, te it ak violence yooyu la ci convention internationaux yi ak humanité yi. Loolu moom mooy leer, loolu la waa Hamas wax. Ñoom seen wax daanaka ndeysaan. Waaw, waa jaa ngi noonu, Walid Khalid mu Ahmad nga xam mi faatu ci biir kaso Israël yi. Te loolu club prisonnier palestinien wax na ko, mooy Nadil Asir al Palestini yi déclaré na ko. Waaw, kooku moom nga xam ne mi am 17 ans, dëkk ci dëkk bi ñuy wax Solwaat ca nord Ramallah. Te it Israël jëmum bi mu faatoo indiw yenn détail ci wane ne circonstances yi ci la faatoo ba ji jamono ji wax xata si laata. Waaw, te Israël day fa day ñaaw, day kii Hamas mi ñoom nee na ñoom ñu ngi ñaawlu crime yi nga xam ni dañ ko programmé di ko jànkuwante. Waaw, mooy waa prisonniers yi Israël, prisonniers yi Palestine yi nekk ci kaso ya, muy jëf ñaaw ñaaw ju bon bon yoo xam ni mësta am bi shaklin xayru masbuq. Waaw, Jérusalem Post mi ngi fàttali ne Israël, Amérique ci ñu ngi liggéey ñoom ñaar ñëpp ci pour mën a appliquer xottatu tahjir sukkaani Gaza, mooy plan gàddaayloo population Gaza. Ñi ngi liggéey ci loolu. Loolu nag gis naa Égypte ak Turquie ku ci ne di ko ñaawlu doon, waaye ñoom loolu ay wax rek la. Waaw. Loolu moom mi ngi am. Kon loolu nit ñëpp bàyyi xel, ñuy xool daal ñu koy defee. Waaw, kon daal loolu mooy li nga xam ne moom la Israël di def. Organe diffusion boobu bu Israël nee na 26 ci ay professeur université Ben Gurion, mooy 26 ustaasan bi jaamiati Ben Gurion, 26 ci ay professeur ci université Ben Gurion sàkku nañ pour ñu tekki ndomba tànkul ki nga xam moo jiite al muassasa al académia, fondation académique bu boobu yi noonu bu université bi. Ndax leen dong la wax de, moom njiit loolu dong la wax. Wax dëgg soldaar yi ñooy rey gone yi, al junuud yaqtuloona alfaal. Waaye ndaw loolu rek ñu ne la tekki sa ndomba tànk. Kon daal moom al junuud daan laa yaqtuloona alfaal, laagoo de moom amul foofu moom prab inal junooda yaqtuloona alfaal. Waaw, loolu daal moom mooy leer. Waaye yow boo defee ñu ne la léegi loolu nga xam ne yow gis nga fi ni kooku force ñu tekki ndomba tànkam, ndax comme 26 professeur nga xam ne ay professeur la ñu war a jàngale ci université boobu, ñoom ñoo demandé loolu. Kon mu saay saay yaa ngi noonu taala boobu bi xaalis rais mu assasa. Xool kon loolu mooy mutuwaate woon nañ loolu, te loolu leer la. Waaw, doy na waar yëpp daal moom ay ñaawteef la yoo xam ni Israël moo koy lépp nag. Kii moom waa Al Jazeera lañ koy. Waaw, Washington, waaw, wala waa ministère de pétrole bu Irak, wasiru nafs al Iraq yi nee na yi nga xam ne nii ñooy transporteur gaz yu Iran yi, force américain yi arrêté nañ leen ci golfe arabe boobu. Waaw, loolu la kii wax, ministre Irak wax, ministre irakien bu pétrole wax. Waaw, te ñoom ñooñu noonu yi transporteur yooyu dañu doon jëfandikoo ay documents irakiens yoo xam ne dañ ko falsifié. Waaw, ñoom istaxdamat wasaa'iq iraqiya muzawwara yoo xam ne dañ ko ay fraude laal la. Loolu lañ doon jëfandikoo, moo tax ñoom Amérique jàpp leen. Waaye loolu lépp ay tappale la, loolu lépp moom dara la ngay dégg ci kaw li ci biir moom du bokk. Waaw, kii nga xam ne nii mooy porte parole, nga xam ni mooy porte parole lu secrétaire général bu Nations Unies, al mutahaddis bismil amin al am lil umam mutahida, mooy Dujarric, nee na Nations Unies jëmam jël na ay décision Yu jafe-jafe-jafe. Waaw, loolu nag mooy lan? Néewal gu muy néewal nekk gu muy nekk bande Gaza. Waaw, mooy demee daal nekk gañ fa nekkoon daal lu bëri dañ ko ca wàññi ngir jafe goo xam ne nii aide yi dugg jafe, dugg mi dugg jafe na. Nations Unies moom lan lay jëriñ ak conseil de sécurité, majlis am na lan lay jëriñ? Tey ñoom am nañ njàqare lool ak tiitaange lool ci mbirum aar gu ñu war a aar civil yi ak aide yi ñàkk dugg. Waaw, te it ñoom jàq nañ lool ci Israël bombardé ko ñu bombardé seen siège ci bande Gaza. Waaw, te Israël tamit xam na ne foofu ñun ñoo ko moom, moo tax ñi sàkku daal Israël def ñu àtte ko daal. Waa Israël Quds nag nee na bombardé nañ fa ñuy wax Sidirot ak Netiv Xasra ak Suykim ak Motasabaatu xilaaf Xasa. Waaw, mooy colon bi ñu xilaaf Xasa yëpp laas nañ ko ci ay missile. Yàlla na Yàlla saddadallahu ramyahum. Waaw, bureau information bi nekk bande Gaza nee na Israël jëm day tere 600 camions yoo xam ne dañuy yor aide pour ñu mën a dugg bande Gaza ak 50 camions yoo xam ne nii ay citernes yi def ay carburant yoo xam ne bi set dañoo dugg, dañ leen tere ñu ne duñu bande Gaza. Waaw, loolu nag moo tax catastrophe humanitaire bi gën a yokk baax baax, maa adda ila kaarisatin insaniya. Ni nga xamee tamit day tere ñu dugal ay garab, ni nga xamee tamit day tere ñu dugal ay lu mel ne ay garab yeeg yu mel noonu. Waaw, ak ay équipement ak yu mel noonu. Waaw, ak lu mel ne ay groupe électrogène moo daatu kaharaba yu mel noonu, dugal ko ci hôpital yi yëpp da koy aaye. Ba tey aaye na tamit ñaari chirurgien, moo ñuy liggéey wàllu opéré ay yax ak yu mel noonu, ay chirurgien yoo xam ne nii dañoo bëgg dugg foofu, dañ leen ko aaye. Waaw, moo tax nag ay junniy junni ñoo xam ñoo tawat, seen dund mi ngi ci menace. Yàlla Yàlla toroxal Israël. Waaw, Yàlla Yàlla toroxal leen ñii. Laay man daal ñu noonu rek, daanaka li ma ci xam li ñëpp xam daal ñu noonu daal, ay ban daal ban la ma nekk, daanaka amatul leen. Ministre défense bu Russie nee na gaaral nañ ci démb wala intercepté nañ démb rek ci attaque boo xam ne Ukraine moo ko def ci benn ci ay tool yoo xam ne tooli gaz la, ay champs de gaz la ci pegg fa ñuy wax Jasiratu Xarm. Waaw, Kiev nag nee na kii ministre défense bu Russie bi nee na Kiev jëm day jëfandikoo ay drone attaque, waaw, ak ay missile muy HIMARS ci attaque yi muy attaqué ci infrastructure yi, mooy ak bu ñuy taxtiya yi nga xam ne nii li taaxa la, infrastructure énergie yi Russie yi moom lay attaqué, mooy ak bu ñuy taxtiya ak li taaxa ak Russie yooyu lay attaqué. Di wane attaque yooyu nag ñuy attaqué ci infrastructure yooyu yu énergie Russie yi ak yoo xam ne tamit àddina bi ko bokk. Loolu day firndeel saxal waneen yoon ci lot goo xam ne nii ni régime Kiev lot nañ ko ci négociation yi. Waaw, te sabbitu marratan uxra xaj sa nizaami Kiev xañi tafaawut. Loolu lépp ci article yi bëri na tey de, su ma yemal foofu. Mel na ne audio bi àgg na 30 minutes, dama bëggoon mu doon lu gàtt, waaye mel na ne alxaarijiyatu as-saoudiya mooy affaire étrangère bu Arabie Saoudi nee na ñuy condamné déclaré goo xam ne nii autorité Israël yi déclaré nañ ko ci formé wala sos wala installé benn agent boo xam ne day wiise gàddaayloo palestiniens yi, nga xam ne insa wakaalatin tastadifu tahjira palestiniina. Agent boo loolu rek lay taxaw te ñoom ñu ngi ci. Waaw, agent boo xam ci loolu lay kii. Waaw, ak ànd gu ñu ànd ci teqale goo xam ne nii 10 kër la wala 10 barab la ak ñett yoo xam ne nii dañuy benn ne bokkatut ci, ñoo bëgg woon ne daal bokkatut ci, séparé nañ leen ba bokkatuñ ci bande Gaza, nga xam ne ay colon la ñuy doon waa, te loolu doon lu waat nangu ak yoo xam ci Cisjordanie bi lay doon ngir mën a laytaay daal seen autorité ak seen légal boo xam légal nañ ko ne daan ay colon lañ yoo xam ne nii ñoom yu bees la daal. Loolu ñu ne ñoom ñu ngi koy condamné.
Lii de moom tous condamné de moom, yaakaar naa ne ay conteneur condamné ni ak ay bateau condamné ni sëfur Israël moom. Israël kay moom at tasnit bi tasnit rek, gat sa gat sa rek la xam, rukk mi ko rek, wala anf bi lan fi xam nga mooy loolu, ana nas bi nas wala ayn bi lan wala anf bi lan rek la xam, waaye xamut ay kii. Te xam nga fayantoo ma day war a dund ko neex. Alxuraan nee na wala kum fil xisaas xayaatun, fayu day waral ak dund de. Waaw, du àddina moom ni ko Yàlla tegee rek, buñ la wokkee wokkal rek, loolu day waral ki la wokkoon dana bu la du la wokkaat ci tayeef moom. Bu la wokkee ba sa kii bi dagg, boo ko wokkaatee mu dagg moom, boo liggéey du ko def ci tayeef. Kon fayantoo ma dafa baax. Waaw, waa Arabie Saoudite nee nañ ñi ngi lànk di yeesal seen lànk ba tëdd ci naaj wa violation agression yi xam Israël koy def te wéy ci. Waaw, te violation yëpp violation loi internationale wala droit international, waaw, nga xam ci wàllu humanité. Waaw, nee na wanu jaddidu rafdana alqaati lil intihaakaat al israiliya al mutawaasila lil qaanuun ad-duwali wal qaanuun ad-duwali al insani yëpp Israël da koy xotti. Moom xamul yooyu, kooku yëpp sànni ci àll ba lay def, yoonam nekku ci. Waaw, kooku xamul loolu, kooku gat sa gat rek la xam, ak tasnit bi tasnit, waaw, al anf bi anf rek la xam. Loolu moom daanaka ay kii yooyu jërte kii Israël xamul loolu. Ki nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères bu Iran, Abbas Araghchi, nee na laa ahada yajrawu xataa ala tafkir fi ihtidaay alayna, kenn ñëmu ko. Loolu de moom sabaat ca kaw, kenn ki ñemee daal wala ngay xalaat def agression ci suñ kaw, kenn ñëmu ko. Laa ahada yajrawu xataa ala tafkir fi ihtidaay alayna, kenn ñëmu ko. Ndax li ko war a mooy conséquences yi nekk ci loolu, ci mbir moom noonu xam nañ ko. Waaw, loolu conséquences yi nekk li anna xawaaqiba haasal amru maarufa, loolu kay moom ku ko defee da nga xam ne sa nangam dana dagg de. Waaw, te yéen nee na ñun duñ négocier ak Amérique bi shakli mubashir wala natafaawada ma Amérique bi shakli mubashir taxta duxóot alquswa, ci ay pression yi nii, déedéet, duñ négocier ak menace, déedéet. Waaw, ni nga xamee ne tamit ñu duñ changé suñ politique. Waaw, duñ changé suñ politique, kama an na lan nu xayyira siyaasatina, suñ duñ ko kii. Waaw, loolu moom mooy liggéey. Waaw, idéologie bi ñu ne daal jaar ci daal yoon wi ñu nekk duñ ko changé mukk. Loolu moom nit dangay kii, ndax comme yow amoo ñoom jàmm, tax nga am jàmm, nekkal li nga war nekk rek. Jëlee nañ ci Al Jazeera, mu jëlee ci site bi ñuy wax Politico, mu jëlee ci njiitu Majlis Nuwaab al Amérique yi, mooy ki nga xam ne moo jiite Majlis Nuwaab bu Amérique bi. Nee na responsable yi nga xam ñoo sécurité nationale bu Amérique bi am nañ ay erreur yu ñu def daal. Waaw, ci wane guñ wane plan guerre yoo xam ne nii secret la woon, ci waxtaan woo xam ne nii waxtaan doon waxtaan woo xam ne am sécurité la, ba ñu wane ci ay plan yoo xam ne plan guerre la yoo xam ne ñoom dañu ko tegoon. Waaw. Nee nag Amérique jëmoom mi ngi fexe bu baax ba garanté loolu bañ a répété wu daal, damaa na xadami takraari xata. Waaw, mooy garanté ba nga xam ne nii erreur boobu amoon du répété wu daal. Loolu ñoom ñu koy kii, loolu seen plan yëpp da moom ay tappale rek. Al Jazeera ci la ñuy wax mu mooy wax lii moom jëm réseau Al Jazeera wala kii bi, nee na ñoom ñi ngi fetli seen engagé wu ci jël mboolem mesure juridique yi, waaw, pour mën a àtte ñi nga xam ñoo toggoo yi crime contre ay journalistes yoo xam ne nii yu Al Jazeera la, te ñii solidarité ak solidarité fu waaye ma nekk ci bande Gaza, ñii solidarité ak yow bañ atteindre daal justice, te it sanctionné responsable yi nga xam ñoo def loolu. Ñi ngi sàkku ci communauté internationale ñu jël mboolem mesure yi nga xam moom la war a jël daar daar pour mën a sanctionné ñi nga xam ñoo impliqué wu ci yi crime yi nga xam crime ñaaw ñaaw la. Loolu Al Jazeera wax, ndax ñoom kat yëf yi mu métti na ci ñoom lool, wane xibaar képp ñu la ciy faat, te loolu lépp ñu ko def ginnaaw bi ñu faatee Xosaam Subaat ci bande Gaza. Moo tax Al Jazeera ne tu akkidu iltizaamaha bi ittixaasi jamii ijraat al qanuniya li muqaadati murtakibi haadihi al jaraa'im bi haqqi saxaafayhima wa tadaamuniha maa saxafiina fi xassa xataa tahqiq al adaala wal muxaaqabati mas'uulin. Nee na wa taalibu al mujtama ad-duwali bi ittixaasi ijraatin amaliya xaajila li muxaaqabati mutawarritina fi haadihi al jaraa'im al bashaa. Kon loolu lépp Al Jazeera wax na ko. Bii nag moo ci des yaakaar naa. Wasaayil islaami taabi'at li ansaarillah, média yi nga xam ñoo boot ci ansaarullah al yamaniya, yàlla na Yàlla defal nasrun minallahi wa fathun qarib ci liggéey bi nga xam ñu koy liggéey lislaam. Man ansaare ilallah, daanaka moom laaj boobu moom bu amee tamit daa man ansaare ilallah moom ñoom ñi béyoon ñu ne yëkkat seen loxo ci kaw noonu ansaarullah. Loolu moom ñoom ñii a laaj boobu bu ko xiisaa waxee tey Ndax moom Xisaa moom amoon na ay xawaari yoon. Moussa am ay noxaba, sallallahu alayhi am ay saaba. Ñii ne moom bu ñu yëkkatee seen loxo ne man ansaar Yàlla ilallah, mu ñoom bañ ñu ne ansaar noonu ansaarullah, loolu moom ansaarullah lañ. Te nag in tansurullah yansurkum, ah nasrun minallahi wa fathun qariib, Yàlla na Yàlla defal. Mooy de ci texte bi. Nee na agression yi nga xam Amérique mi ko def visé na deuxième fois daal hôpital bi nga xam ne hôpital Moustapha Rasoul la tudd, waaw, nga xam mooy hôpital bi gën a mag ci province Saada. Nee na ñoom Amérique sànni na fa ay yëf. Maa ngi jégalu na ci ñi ci audio yu bëri yooyu ndax gudd na lool, waaye yëpp mooy li nga xamee ne mooy li gën a fës ci li Al Jazeera dugal tey jii ci ay article yu doon waan. Maa ngi ko jégalu baax ci wax ji ñàkk leer gi, ñàkk am fasaa gi lépp rek, alhamdulilah.